Xam naa ñu jox Sëriñ Bàcci Njaay kàddu gi, moom Sëriñ Baara Njaay, moom Sëriñ Alsey Njaay, muy koo xam ne yëngoom ak dalam lépp xam-xam la, luy yokk xam-xam, luy naatal xam-xam, luy jàllale xam-xam. Ba taxawal na daaray alxuraan fële ca Puut, ànd kook njaboot gépp. Ñu jox ko kàddu itam ginnaaw bi mu nuyoo. Sëñ Bàcc, ñoo ngi lay nuyu di la dalal ci Darou Ndiaye TV, nga xam ne site la boo xam ne seenu yëngu seenu dal lépp Sëñ Alsey la. Darou Ndiaye TV gi ànd kook Serigne Fallou, seenug yëngu ak seenu dal lépp Serigne Alsey la. Ñoom seenug yëngu génnul njàngaleem Sëñ Alsey, seenug dalit génnul njàngaleem Sëñ Alsey. Ñoom dañoo tàmbalee ci Sëñ Alsey yam Sëñ Alsey, Darou Ndiaye TV. Te lépp loo xam luy doxal Sëñ Alsey la wala luy tax nit ñi xam Sëñ Alsey ak i jaar-jaaram, danañ ci dox, danañ ci wax, danañ ci def ay jéego ba nga xamante ni képp ku war a xam Sëñ Alsey di nga ko xam, muy Darou Ndiaye TV. Kon sëñ Bàcc, ci kàddu ga ginnaaw bi nga nuyoo rek, incha Allah ñu bàyyi laa kàddu gi.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki am di jàmm yi, mbokki dëkkandoo yi, fu ci waay mën a nekk tey dégg sunu kàddu, noo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a matale te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen siyaare bu baax, di ñaan sunu borom Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu defe ko na mu ko bëggee, te liggéey bi lépp itam na ànd ko moom. Di ko ñaanal itam sunu waajur Serigne Ibrahima Ndiaye moom Serigne Aliou Seye Ndiaye, ñuy xoole jëmmam ji jëmmi Serigne Aliou Seye, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, ak sunu waajur Serigne Bara Ndiaye moom Serigne Aliou Seye Ndiaye, ñaan sunu borom defal ko fan wu gudd ak wér ci daraje borom Touba. Ginnaaw loolu itam noo ngi ziar baax kilifa yu baax yi ñu bokkal jataay bi, ci njiital sunu jëwriñ Serigne As Ndiaye moom Serigne Massamba moom Serigne Aliou Seye, ak Serigne Abdoul Khadim moom Cheikh Mamadou Amine Bara Ndiaye moom Serigne Aliou Seye. Di ziar baax itam sunu jëwriñ ji ñu jàkkaar lool, ñu def liggéey bu am solo ci biir atub Serigne Aliou Seye Ndiaye, di yëkkati liggéey bu Serigne Aliou Seye di ko wane kemtulaay kàttanam. Ñu ñaan suñu borom dolli ko kàttan bu baax te defal ko tawféex ci biir liggéey bi, ba lépp loo xamante ni yéene na ko ci mu amee ko nam ko bëggee, lépp itam lu mu ci yëngu mu daje cee ngërëmal Serigne Aliou Seye, barke borom Touba. Ginnaaw loolu itam noo ngi sant bu baax Serigne As ci ubbee bu am solo bi, ci kàddu yi nga xamante ni matale na lool. Di fas yéene doore suñuy kàddu rek comme ni ko Serigne Abdoul Khadim waxee, nuyoo ak ziyaara, ñaan suñu borom jataay bi bokk ci jataay yi gën a barkeel, bokk ci jataay yi nga xamante ni tamit jataay yu sëriñ bi di nangu lay doon, darajay Sëriñ Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Massamba, kàddu gi am na solo lool, ni nga ko tijjee it am na solo lool.